Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Violence ba di wéy rek foofa ca diwaanu Tunisie, lu toll ci benn semaine wala lu ko ëpp, sunu naataango ndaw ya fa nekk, nekk ay Africain, daanaka rek ñoom kat ña ngay subir ab violence bu méttee métti foofa ca Tunisie. Génn nañ leen ca mbedd yaa. Waxuma la dara, ki nga xamante ni mooy njiital Tunisie ba gannaaw ba mu defee discours am ni ki talaata yemook 21 ci weeru février boobu ba léegi, dafa mel ni dafa am benn bande rek boo xamante ni dañuy génn di dóor ñi nga xamante ni ñooy Africains yi jógee ca sow jant Afrique. Loolu nag daal di nekk lu métti métti, dëkk yu bare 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 di ko naqarlu, te moo ne day ñoom bariwuñu fa dara. Boo xoolee bu ñu saytoo 100 boo jël, ñoom daanaka rek 0,2 rek lañu fa ca population ba, waaye teewul daal dañu leen a génne, mel ni kuy génne koo xamante ni nekkul sax ab nit. Ñu nemmeeku ne ña fa nekk di jàng tamit di ngay wéy rek di amee li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe, ndax daal fu ñu génnee di jàngi dañ leen di koj rek, di leen def yoo xamante ni naka sadul noonu la, di leen convoqué. Rawatina nag ñenn ca étudiant ya bëggatuñoo génn sax, naan dañuy jàngi, ndax nee nañu wóorul dara, ndax seen benn naataango noonu la ñu def ba daal di koy jàmpaaka ca mbagg. Njiitu réewu Guinée moom daal di am fulla ak fayda, daal di jëli ay ndawam. Gannaaw ba mu jëli jee ay ndawam lu toll ci 50 Guinéen, daanaka rek daal di leen di delloo ca réewu Guinée. Ñi nga xamante ni ñooy waa Côte d'Ivoire, ñoom tamit ña ngay wàcc lu toll ci 800 ñi nekk ni seen ndaw ci Côte d'Ivoire, ña ngi leen di waaj a jëli foofa ca Mali. Lu toll ci 150 Maliens ñu ngi leen di waaj a jëli. Li ko waral nag du leen rek lu dul violence bi nga xamante ni ñoo ngi ko fay dund, ña nga leen di fekk ci seeni kër, rawatina nag ñàkk nañ seen liggéey ñu ca baree bari. Lañ leen wax daal du leen rek lu dul ñibbi leen seenu dëkk. Ba tey rek ki nga xamante ni mooy président Guinée, nee naa la fulla ak fayda ga, moom itamit foofa ca Guinée, tunisien ya fa nekk am na jot ñu mu jot a yebal ñu daal di ñibbi soonu dëkk.
Activiste bii di Nathalie Yamb moom nag daal di nay naqarlu arrestation bi nga xam ne teg nañ ko ci Guy Marius Sagna, ci jamono bi nga xam ne nag dafa bëggoon a déposer ab courrier pour naqarlu loolu nga xam ne ña ngi koy teg nit ñu ñuul ña foofu ca. Moom nag mu daal di tweeté, daal di xamle ne ci Sénégalu Macky Sall daal la déposé ab courrier ci ab ambassade, yóbbee nit ñu arrêté ko. Mu ne au lieu ñu décorer ko ci li nga xam ne état moo ko waroon a taxawee ba pare banque ay yoxoom, mu ne nag nañ leen daal di libéré.